Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin ilmakin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Waaw mbokk yi, dellusi nañ ci seen émission bi nga xam ni mooy yóbbalu màggal, ci seen deuxième numéro, fas yéene waxtaane sëriñ bi bi nga xamee ni yónni na borom Daaru Muxti leetaram boobu. Ndax ni ma la ko waxee woon rek, ñoom jàpp nañ ni sëriñ bi dafay fetal jihaar, ba tax na loolu moo xam ne axrajtumuni naatixiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujaahidu. Sëriñ bi nee na ñoom wax nañ ni dañ may génne ngir dañoo jàpp ni man kat jaamub Yàlla laa buy fetal jihaar. Ba tax na loolu lépp di ay malfondé, ñu am seeni protocole, def seeni wax ba jàpp ni daal sëriñ bi dafa bëgg loolu la bëgg, ñoom ñu saxal loolu. Tax na ñu bind ko ay lettres yu bari, woolu ko. Yàlla àtte sëriñ bi amul toon ndigalal tontu. Bi mu ko amee nag, ci la bind lettre am boobu, daat koy jox rakkam borom Daarul Muxti, nga xam ne sëriñ bee ko magee 10 at, waaye moo mag ci rakki sëriñ bi. Fas ko yéene nag yónni mu dem Ndar jox ko gouverneur général de l'Afrique occidentale française boobu. Borom Daarul Muxti bi mu yóbboo lettre bi, lettre boobu daanaka moo tax tubaab yi gën a am njortu lu rafet ca lañ doon jàpp, ndax sëriñ bi waxu leen ci dara loo xam ni luy neex la wala luy dëgëral ñoom lañ nekk la. Waaye di gis nga lam bind: fa innahu min Muhammadu Bamba ila amiri Ndar, wasalaamu ala man ittabaha al huda. Mu ne lii kat ci Ahmadou Bamba la jóge jëm ci gouverneur général de l'Afrique occidentale française bii nekk Ndar. Daa ci wax ni ko nag, waaye sëriñ bi nuyoo bi sax dafa dem ba jub tubaab bi teggi ko, ndax wasalaamu ala man ittabaha al huda, jàmm Yàlla nekk ci képp ko topp ak njub. Ni ko nag faxlam bi anni laa aktubu fi yadi wala aquli fi lisaani ma lam yakun fi xalbi. Na nga xam ni man Cheikh Ahmad Bamba du ma wax dara loo xam ni nekkul ci sama xol, wala may wax ci sama làmmiñ, wala may bind ci sama loxo loo xam ni man gëwmuma ko. Lépp loo gis ma bind ko, loolu yi mooy dëgg, te noonu ma ko bindee rek ni la amee. Daat koy xamal nag ni ko kon nag tey fal yawma laa tasma kalaama man yatlubu dunya bi namimatin wal xiyaanati wal iftiraa wal kazibi fiya. Bul déglu waxi rambaaj yi nga xam ni ñu ngi naan la sëriñ bi lii, sëriñ bi laa, dafa bëgg a def lii, dafa bëgg a def laa. Bu leen déglu, déglul li ma la wax man. Waaye rambaaj yi ak workat yi ak fenkat yi, wax giñ lay wax ci man bu ko déglu, ndax liñ lay wax ci man dara amu ci. Ni ko nag na nga xam ni li ma nekk man lum la naqari naqari du ma ci jug, mooy Yàlla laay jaamu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laay liggéeyal. Sa Ibra Faati yóbbu lettre bi. Bi mu demee Ndar, xam nga ne protocole la am foofu, foofu cabinet la am. Waaye sëriñ bi xam ni moom Sëñ Tuubaa da ko waxoon ni yaddan bi yadin, na nga ko ko jox loxo ak loxo. Tax borom Daaru Muxti bi mu yegsee d'abord foofu la njëkk am, ndax dafa wax ni na génn ma teg ko ci loxoom, dama ko jox kenn, loolu la ma sama mag ja wax. Ñu bañanteeg moom, mu bañ ni da koy yow indi rek, da koy day génn jël ko mbaama delloo ko. Bi nga xamee ni wax nañ wax mu të, ñu wax ko gouverneur bi. Gouverneur génnee tamit tàllal ko ab palaat, borom Daaru Muxti ni ko sa loxo ak sama loxo mbaama delloo ko. Ci la tàllal borom daaru teg ko ci loxoom, mu liir xam li sëriñ bi wax. Mu gis borom mu commencé nag di questionner Maam Thierno. Xam nga nit mën ngaa préparer sax yi ngay wax, waaye mënoo préparer yi ngay tontu, ndax xamoo lu ñu lay laaj. Borom Daaru Muxti gis na ni gouverneur moom seetlu na ni mu ngi koy laaj, mu ngi tontu. Te xam nga tubaab yi dañoo xarañ, dañu am xam-xam bu ñuy wax graphologique. Ñoom dañuy mën a saytu ba xam kii li muy wax dëgg la wala du dëgg. Boo bindee tamit danañ mën a xam ne ba xam kii li muy bind nii moo ne ci moom wala déet. Waaye mu gis Maam Thierno dal gi mu am ci jàkkaarloog autorité bu toll noonu, ànd ak teey, Ànd ak dal, mën a xam li muy wax, mën a tontu tontu wu tegu ci yoon. Ci la laaj: waaw, ndax kii mooy Cheikh Ahmad Bamba? Borom Daaru Muxti xaacu xamal ko ni ko man duma Cheikh Ahmad Bamba, moo ma mag, moo ma yar, moo ma jàngal te moo ma yónni. Bis boo ko gisee da nga xam ne gis nga ko. Mu ne ko nag léegi man sama troupe bi ma yebaloon ñu ngi woon ngumba géewul, waxoon naa leen ñu avancé ba Louga, waaye danaa leen wax fépp fu leen sama télégramme fekk rek nañu fa toog nekk ko. Bu ko defee, bu fekkee ni sëriñ bi nangu naa dikk, mu dikk ci coobareem, bu ko nanguwul nag danañ wax ni danaa leen wax ñu dem jëli ko indil ma ko ci muy bëgg ak muy bañ. Borom Daaru Muxti génnee foofu jaaxle lool. Bi muy ñëw, biñ ko dugalee saxaar ba Louga, foofu lañ ko joxe aw fas. Am na pël buñ ko boole loon ngir mu di ko wan yoon wi, waaye da ko mujj di réerantal, di ko réerantal, di ko lay ba mujj sax moom borom Daaru Muxti ci xam-xam bi ko Yàlla may ci ilmu nujum, ci loolu la jëfandiku rek. Loolu Yàlla di wax wa bin najmi hum yahtaduna. Am na ci nitu Yàlla yi ñoo xam ne ci biddiw yi la ñuy tegtaloo ba gindee ko. Ci noonu la borom Daaru Muxti def ba mën a yegg si Mbàkke Baari. Waaye bi mu ñëwee Louga, ku ñu wax sëñ Omar ñaan moo ko jox aw fas woo xam ne da ko ne fas wi yefalub 3 weer a ngi ci, waxuma la daanu waaye tërëf sax du ko def. Ci la borom Daaru Muxti war jëm si nag Mbàkke Baari. Ba mu fay ñëw muy bis boo xam ne fekk na ca ajjuma sa Sëriñ Tuubaa ca la wax ni ca la bind xasida xasbunallahu wa ni'mal wakiilu, tàmbale ci xamidtu man yaxsimuni min ad-darar min kulli sheytaanin wa jinnin wa basar, di wax ni wa jaala al muxtaara sallallahu alayhi fil ali wa man walaahu lahu hijaaban maanian min ad-darar summa lahum xam summa lahum si xaala laa taxsal xarar. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci ajjuma jooju ci tàkkusaan wax na ko ni ko senge naa la, maanaam ñag naa wërale la, luy tàkk ba gisu ci yow dana fay, dara mënatulaa lor, du nit, du jinne, du seytaane, du dara. Xamal ko ni ko man Seydina Muhammad defar naa la ak tata, yiir naa la ba kenn du la mënal dara. Sëriñ bi daal di fas yéene bu xëyee ci gaawu bi nag takk daal di dem ci liggéey bi. Borom Daaru Muxti moom it jógee na Louga war a ñëw si Mbàkke Baari. Bi mu fay yegg si fekk na fajar jot. La ko jiitu Sëriñ Tuubaa laajte na ba tàyyi: waa ana Cerno ñëwagul, ana Cerno ñëwagul? Ñu ne ko déedéet. Yàlla dogal bi sëriñ bi di julli fajar, di julli suba, laataa moo sëlmal maam Cerno ñëw na. Sëriñ bi geesu yem ci moom ne ko Cerno dikk nga? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon nag génne leen bagage yi. Borom Daaru Muxti jaaxle lool. Mu ne ko waa Cerno ana looy mel ni ku jàq nii? Bi mu ànd ak moom mu ne ko ah borom Ndarkat nee na da ngay mën a ñëw nga ñëw, mënoo ko ñi mu yabal nee na ñi ngi woon ngumba géewul, dana leen wax ñu yegg si fi jël sa bopp yóbbu ko. Sëriñ Tuubaa ne ko Ceerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko inna Allaha maana, Yàlla ànd na ak ñun. Ne ko ndaw yi borom Ndar yooyu nga wax ne ñi ngi ñëw, ndawal Yàlla leen fi jiitu, Seydina Jibril a ngi noonu di génn. Ne ko Ceerno génn leen yére yi. Sa Abdul Ahad Mbàkke nee na Sëriñ Tuubaa dafa ànd ak maam Ceerno dem bay duggaat ci biir kër gi. Nee na wëlbatiku wëlbatiku gu gaaw, daal di wax ca kaw ne subhanallah, ni man kat maa ngi duggaat ci kër gi te sama borom xamaloon na ma ni ma araam na may duggaat ci biir kër gi. Ñu génne yére yi ak gaal yi. Sëriñ Tuubaa gaal yi nga xam ne moom la yóbbu woon ci géej gi mooy gaal yi nga xam ne mbedd benn jàpp la am. Sëriñ Tuubaa gaal gu am ñaari jàpp yóbbu ko woon ci géej gi ngir xam ni moom mooy jàppal boppam lépp. Boole kook nag dalli weñ la sëriñ bi defar la woon, dalli weñ. Dalli weñ la sëriñ bi defar la woon bi muy dem ci géej gi ngir xam ni liggéey la boo xam ne bakkanam la laaj te fasu ci yéene ànd ak kenn bu ëllëgee ñuy fàttaliku bés mbégte nga naan sama maam ji fii la defe woon ak fii lañ ko reye woon ak. Kon loolu yi la sëriñ bi jëlee ci bi borom Daaru Muxti jógee Ndar. Sëriñ bi nag waaj na, takk na aw fasam, mu ngi génn nag Mbàkke Baari fas yéene jëm ci géej gi. Bu soobee Yàlla danañ ko yeggale, ñu taxawandi foofu insha Allah ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar.